Fas yéene daaneele mu nekk suñu ponk bu mujj ci sorteem bi nga xamante ni daal dina ko def niki démb, daal di waxtaanee lu bari ci lu ñeel wàllum réew mi, ci li nga xamante ni tegoon na ko fi ak yeneen mbir yi nga xamante ni daal dina ñuy dab. Waaye pour une première fois ñu daal di koy gis mu daal di addu jëmale ko ci dëggantaan njaay li tax mu daal di tàkkali ko ak kii nii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bari xamoon nañu différend politique moo daal di nekk seen diggante. Ñenn ñi doon wax naan dañoo am ay désaccord ci yenn point yoo xamante ni moo tax ñu daal di dem. Ku ci nekk nga daal di woon garder li nga xamante ni moo di le silence, mais cette fois-ci mën nañu moom le président de l'Assemblée brisé na le silence que ni wàllum bonne gouvernance ak transparence moo tax mu gën a tàkkalikoo ak moom.
Bon, xam nga Sonko lan la joteeg Diomaye? Diomaye la, pardon, Diomaye lu mu joteeg Sonko?
Moom la ñuy soog a xam ne.
Déedéet, yow Diomaye lu mu la wax, lan la joteeg Sonko?
Ah, désaccord rek, ay désaccord loolu da la fi tegoon.
Désaccord rek.
Désaccord rek la fi.
Ousmane lan la joteeg Sonko? Lu mu la wax?
Ousmane lu mu joteeg Sonko?
Ah pardon, maanaam Ousmane lu mu joteeg Diomaye?
Ah, transparence, bonne gouvernance.
Mais léegi tey bu ma la laajee, pardon, Diomaye lan la joteeg Sonko, mënoo ma ko wax. Bu ma la waxee Sonko lan la joteeg Diomaye, mën nga ma ko wax. Di nga ne ma transparence, bonne gouvernance ak lii, mais lépp lu la Ousmane Sonko wax ne lan laa joteeg diw, mën nga cee teg sa baaraam.
Joxoñ ko.
Lu mu doon incarné souveraineté, FMI yoon bi mu lay dugal nii bëggu ko woon. Ousmane lu mu doon incarné souveraineté mooy nan laay nangoo ICS gi ni mel doomi réew mi jëriñu ko. Ñoom nee nañ gëmatuñu ICS, 30% la Sénégal jël loolu. Kon Ousmane am na fa dëgg. Transparence, bonne gouvernance, am na ñoo xam ne rapport da leen épinglé, logique pour logique, yoon dafa war a def li nga xam ne moo di liggéeyam. Waaye ba Ousmane laajtee justice bi da ne moom ni justice di doxee gongo.
Surtout reddition des comptes.
Ousmane ne la tey kooku nga ne kaay nga def sa déclaration patrimoine, boo génnee ñu ne la ñoo bañ, ñoo ngi wër-wërloo nit yi. Kooku nga ne tey les crédits nañ ko encadré par rapport ak ni mu ko bindee woon ci programme, nga dégg ne kooku ne la maa bañ. Kon lan nga ci jàpp mooy Ousmane amul problème politique ak jàmbaar ji, parce que nag gi nga nit mënoo koo mën aller retour di am ak moom problème. Mais li ko Ousmane tànnee woon da cee bokk, tey bu ko gisatul mu génn.
Mooy comme li ñu doon wax naan dañ ni woon politique du leen boole, waaye tey jàpp nañu bu ñu sukkandikoo ci sorteem bi politique boole na leen.
Mais ci politique ban mooy ci réew mi. Pas politique.
Pas politique, waaw, parce que promesse électorale bu ñu ko tegee, Ousmane day bëgg que mu tenir promesse am.
Ousmane Sonko amul problème Diomaye teg parti kiiraayam. Parce que Ousmane mën na may Diomaye dem wuti ji Macron ànd ak ki nga xam ne moo di Trump, ñooñu jox seen budget te buñ ñëwee Diomaye ñu gañe ko. Amul problème boobu. Ousmane amul problème Diomaye teg kiiraay. Mais Ousmane am na problème que mu bañ li taxoon mu bañ a dugg ci gouvernement bi. Il a parfaitement raison. Est-ce que da ngay dugg ci gouvernement boo xam ne dañuy yokk prix? Est-ce que da ngay dugg ci gouvernement boo xam ne tey boo leen waxee kaay leen ñu incarner souveraineté ñu bañ? Est-ce que da ngay dugg ci gouvernement boo xam ne boo ne leen nañ def reddition des comptes ñu bañ? Il a parfaitement raison. Pourtant lii la àndee woon ak Diomaye. Diomaye lii la la jaayoon nekkatu ci. Parce que sax xanaa booy jël soxna boo leen toogee da nga ne ko fii laa bëgg ñu dem. Nga góorgóorlu acca ngeen dem ca, mu juum nga xëcc koo xëcc. Mais bis boo ñëwee ne la hee ba ngay ànd ak man da nga ne woon ma kaa ñu jël liñ fi suñu diine gi jàngale, nga xëy suba kooku ban yoon la jël? Baar ba ban yoon la jël? Soirée ba. Da nga ne ko ah déet, waxante ñu woon lii de, yoon bu baax bii laa ne woon ñu ànd, yoon bii nga may woo àndu ji waxoo waxante wu. Léegi nag ñaari mën a kaay ñu ànd ci yoon bu baax ba ñu wëy.
Te damaa waatoon ci kanamu Sénégal yi joxe sama kàddu Ousmane Sonko.
Te ak lu mënte xew ji ëllëg dama ci am part de responsabilité. Parce que seen waa kër bi ñu waxee dafa am ñu bañoon, ma ne leen dinaa def, mais bu ma gisatulee kay damay jël sama responsabilité. Il a parfaitement raison. Mandat bii da cee am, da cee liggéey 2 at, bëggul ku ko yàqal.
Li mu liggéey de 2014 ba tey, image am du nangu kenn ku ko yaaxal, du xool caprice su kenn. Avenir am fa mu mën a dem ca politique, du xool caprice su ma Samba ak ma Demba bu ko ko yàq. Li tax Afrique yëpp jox ko bopp mooy loolu la doon incarné. Li tax tey bu ñu mënee demee élection ba tey muy gagné, parce que si loolu la ne. Te de 2014 jusqu'à 2024, Macky Sall si lii la ko bëggoon génnee, mu bañ. Kooku da ngay bàyyi nag ba xeex ba am, nga jël kenn koo xam ne yaa àndoon, nga xool si ay bëgg-bëggam, nga ne da ngay génn si li nga xam ne mooy sa promesse électorale. Loolu du Ousmane.
Moo tax mu ne ci transparence boobu la ko woo ak bonne gouvernance ñu tàkkali ko.
Léegi nag lii wa taxoon nit ñu fal ko, ñu nit déet bi ko Ousmane tànnee ci loolu, ñun sénégalais it loolu la ñuy jaayoon. Xam ne xam ngeen sama biir, xam ngeen sama biti, duma leen war doom jub jubal jubanti, may jàpp sàcc di génne rapport yi. Lii nga ñu jaay. Ah, buñ ko gisatul nag, wax dëgg Yàlla dafay firndeel encore une fois que ñaari nit ànd nañu, dem nañ ba benn moment kenn ki yaa ngi def reniement. Ousmane xam ne am na part de responsabilité si li ni mel wala am na fu mu bëgg a dem, du ko nangoo yàq. Léegi nag ñaar mën a ne si kii liñ ko tànne woon mu ñëw ñu dem ca xayrul, ñëwu ca des. Léegi nag bu ñu demee ba nekku ca, l'Assemblée nationale dafay jouer rôle pour delloo ko ko ca, parce que nag à un moment mandat bi du mandat am, liggéeyu ci dara.
Avec les lois et les projets de loi.
Liggéeyu ci dara. Fi ñu toll woon, yow mii buñ la faloon nga gañe. Fi ñu toll woon, man mii bu ma Ousmane tànnoon ma gañe.
Billaay man heure bii.
Léegi nag ñaari maanaam loo xam ne yow du yow yaa ko liggéey, li nga xam ne tey nekkul ne les 90% yaa ko moom, li nga xam ne tey au contraire yow kaw ba suuf lépp dañ la ko cee defal. Noo jàmbaar du ñu nangu un beau jour nga koy sax sax. Ñaari maanaam ma waxtaan ak yow nga bañ, ma génn. Am naa assemblée nationale bu la mën a delloo ca projet ba, foo mënti ne dinaa la ca delloo. Parce que du ñu xool lu la neex te du ñu wax Yàlla baax na. Parce que des personnes dañoo dee, dañoo dig ay sénégalais, ay sénégalais dañoo sacrifier wu seen life pour que ñu mën a yegg si fii. Tey amul benn yoon par rapport ak si sa ay bëgg-bëgg li tax ñuy ànd ak yow si say maanaam si lu la neex. Ñaar maanaam soit da ngay nekk ci li ñu diggante woon ak les sénégalais ñu accompagner la ci, nekkoo ci ñu génn et li ñu am pour mën la cee delloo ak foo mënti jaar dañ la fay teg.
Alors Daouda, ce qui disent que ni Ousmane Sonko warul génne secret bi ko boole ak le président, maanaam loolu daf ko waroon a garder comme ni ko président garder, maanaam waru woon a taxaw benn yoon nit ñi di xam que ni lii moo ko booleeg président d'après fi nga xamante ni foofu la ñu jaar yëpp. Ñooñu, est-ce que am nañu raison par rapport ak raisonnement boobee ñu am?
Kon Ousmane Sonko warul woon génne vidéo bi mu ne Diomaye la tànn comme candidat. Ah. Lan moo tax suñu waajur nañu boo sàccee sax wax ma dëgg ji, ki def musiba nga ñëw ca kër ga nekk gone ak jëf ji nu mu mënti rëy rëy rëy, buñ ne yaa def nga ne waaw, maanaam sanction yi lu mu waroon metti ci yow day wàññeeku. Xam nga lu tax? Parce que au moins doo tappale, doo nit koo xam ne doo wax, maanaam doo wax lu dul dëgg. Ousmane dafa wute ak ñoom. Moom amul lu muy gañe, amul lu muy perte, fekkee ko ci boole. Ousmane dafa am loo xam ne fa la war a yegg ak àdduna. Entre Ousmane Sonko ak njabootam lenn la, langage de vérité. Ak lu mënti xew, Ousmane tooñ mu wax leen dëgg ñu ànd ak moom. Ousmane am dëgg mu wax leen ko ñu ànd ak moom. Dëgg la ñu ànd ak Ousmane. Bëy nag la mu doon dundee ba ca saxum sikkin bu ca jógee ñu ba ko. Démb bi Ousmane Sonko waxee ba pare, ñi ko jàppoon gën dañ ko gën a jàpp wala dañ ko ba?
Waaw.
Lu tax ñu gën koo jàpp?
Dañoo xam ne waxu dem bay waxu taw.
Yow mi néewoo cum sama waajee gore.
Nga ni?
Woo nga.
Ma ne lan?
Néewoo cum sama waajee gore.
Cum sama waa ji gore.
Lu ñuy wax? Damay dégg ñu naan sama waaji, sama waaji, ndamang ca.
Gàccee nga ca.
Yow sa waaji teg na la gàcce.
Ah déedéet, ndamang ca.
Lan moo tax mu jox la ndam? Parce que dëgg la. Koñ bi mën nañ laa wax sa waaji lu ne. Nga ne leen j'accepte. Lan moo taxul waaju la wax doo ko dégg? Pourquoi? Lan moo tax ñii di manipuler doo leen déglu? Pourquoi? Lu tax ñii di diaboliser doo leen dégg? Parce que xam nga ne sa waa ji ak lu mënti xew, bu génnee wax la mu wax moom ngay jàpp bàyyi ñee, parce que lim lay wax da lay wone lu leer nañ. Te bu waxee ba pare amul kenn ku koy firnde. Bëy la mu doon dundee ba saxum sikkim bu ko bawee waaye di ñoom nañu jàpp seen bopp ay homme d'état, nañu jàpp seen bopp ay technocrate, nañu jàppee seen bopp ay républicain. Mais Ousmane Sonko li ko andi fii boobu ak tey, xam nga lan la? Mooy amul nëbboo ak njabootam. Ak lu mënti xew nañ waxante dëgg.
Amuñu nëbboo.
Tant que nëbboo amu ca, ak toj toj bu mënti am, nga jàkkaarloog ñoom wax ko, dañ lay jàpp, parce que liñ la jàppee mooy au moins waxkatu dëgg nga. Confiance fu mu amatul jeex na. Léegi nag ñoom comme amuñu lu ñuy gagner ak lu ñuy perte, amuñu lu ñuy rendre compte, moo tax ñoom ñëpp bu Ousmane di wax ñu ne la waxati na, parce que xam nañ, parce que lii Ousmane di wax bëgguñu mu wax ko.
Après xataraay yu bari.
Te lii Ousmane di wax yëpp nag amu ca kenn koo xam ne mën na laa andil firndeel ne la li muy wax ni amul, des faits teg la nii amul.
Ay preuve yu ñuy dóor ci table bi.
Ne la moo ngi nii. Moo tax ci gàttal pour mu leer, bi mu duggee ci langum politique booba tey jéem nañ koo diaboliser nu ne, waaye heure bu génnee wax li tax nit yi di ko jàpp, xam nga mooy lan? Ak lu mënti xew day jàkkaarloo ak ñoom wax leen dëgg. Loolay doole Ousmane, loolay sarme Ousmane. Te loolu heure bu génnee si Ousmane Sonko perte confiance am, te bu perte confiance amee mooy Ousmane Sonko. Ousmane heure
Maa de heure bu génnee gën.
Heure bu Ousmane Sonko bàyyee wax dëgg, sénégalais ba ko. Heure bu Ousmane Sonko moo ngi ci dëgg, heure bu gëstoo ji sénégalais, que mu tooñ ak mu bañ a tooñ te du tooñ, que mu def mu bañ a def, ak lu mënti xew. Lii suñuy waajur naan buñ lay rey sax waxal dëgg. Ñoom nag amuñu ko ñuy rendre compte, parce que ñoom respecté ñu ñu nekkal, mais Ousmane dafa respecté ñi mu àndal, ay nawleem lañ.
Évidemment.
Ñoo xam ne nag buñ la laalee ñu jóg, ñoo xam ne boo massifié ñu taxaw, ñoo xam ne booy jaay carte ñu ñëw, ñoo xam ne bu sénégalais yi dajaloo ñoom ñëpp ñuy tànn ñu ne la yow la ñu tànn. Moo tax xaw ma Ousmane Sonko ku mu respecté wul njabootam respecté na leen, parce que li mu doon moom la. Ñoo xam ne nag boo geesoo gis leen, boo jiitoo fekk leen ca kanam, ku la nar a laal ñu taxaw, ku la nar a néewal doole ñu taxaw.
Waykat bi waxoon ku la laal laal ma.
Ah, kooku te li tax ñu jàpp la yëpp dëgg la. Ah, kooku nag nañu bàyyi seen caaxaan yi. Kooku li bay doon dundee ba tey bu ko bawee waaye di de dëgg dëgg daal laa nekk moom. Ak lu mënti xew mu def ak ma exercice de transparence. Léegi nag bon, ñoom comme ay technocrate leen, comme ñoom la amuñu ku ñu rendre compte, lu leen neex ñu def. Waaye fii Ousmane Té mooy bu baax bi de.
Mooy bu baax bi, mi ngi noonu. Merci beaucoup Daouda, fi nga ko tënk tey itam mooy bu baax bi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet ci. Yegsi nañu ci njeextalu émission bi, jeexal nañu li nga xamante ni moom moo di suñu ay ponk. Ñu kontaan ci chronique bu am solo bi.